Bu kawe bi, loolu laa jublu woon ci rappel boobu. Imam, bismillah.
Jazaakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ci tomb bi oustaz doon waxtaane, du 5 minutes la am, d'accord. Xaw naa ci mën a ñàkk a wax sax, mais Yàlla dimbal na ma moom ci ni mu traité thème bi. Defe naa ne ñi ko dégg ñëpp leer na ci seen xel yi, ndax daa tudd ñetti mbir yoo xam ne daa wax ne développement ñett yooyu moo ko yore, mooy nit ak suuf ak temps. Mais man ma bëggoon ñu bàyyi xel ñett ñooñu mu tudd ci biir Alquran. Ñaar ñi muy suuf seeg temps beeg lépp luy indi développement. Borom bi subhanahu wa taala, imaam dafa junj aaya bi, fa aaya ba jeexee foofu la imaam tudd wax ne wa aataakum min kulli ma saaltumu wa in tauddu nicmatallahi la tusuha inna al insana zalumun kaffar. Mu wax ne mboolem lu war a mën a indi développement, Yàlla indi na ko fii ci kaw suuf ba pare. Mais ci laay ji suñ ko toppoon, dañuy gis ne borom bi subhanahu wa taala bi muy wax daf ne wa saqara, maa tàggat, maa tàggat jant bi ak weer yi, maa tàggat asamaan, maa tàggat suuf. Baatu saqara daf ñuy dafay day wane ne loolu Yàlla wax ne moo ko tàggat, moom liñ soxla moom mën na ko ba pare. Ni ko Yàlla bindee def na ko ci mu toog di ñu xaar, moom ni mu war a mel mel na ko. Kon suuf seeg jant beeg yépp pare nañ, mel nañ ni ñu war a mel pour jox ñu li nga xam ne ñun moom lañ soxla. Loolu moo tax Yàlla ne wa aataakum min kulli ma saaltumu. Waaye boo xoolee mboolem fu problème amee ci ñett ñooñu ba nit li mu bëggoon amu ko, Yàlla du joxoñ suuf tuumaal ko, du joxoñ asamaan tuumaal ko, du joxoñ temps, mais nit rek lay wax: innal insaana la zalumun kafaar. Même ci beneen laay sax Yàlla def na zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaas. Kon ñett ñi kenn dong la ci Yàlla lay joxoñ waxtu ne ne lu fi yàqu ci yow la yàqu. Léegi nag lii problème bi mooy ñaar ñi des, ñaar yi imaam tudd muy suuf ak taa, dañ ko tàggat ba mu pare. Moom nit moom dañ ko indil li koy tàggat ba pare tànnaloo ko, mu am choix ci mën a tànn ci tàggatu ak bañ a tàggatu. Nit faw mu jub pour mën a ànd ak ñett yi développement doo ko mën a am. Te nit mënul jub te juboowul ak Yàlla. Problème bi yépp mooy liy tàggat nit, Yàlla da ko wàcce muy diina. Diina mooy defar jikko. Kenn mënul tudd jikko te tuddoo diina, parce que nit ni muy mel day am lu muy xaar, noonu la ko Yàlla bindee. Maanaam nit lépp lu muy sacrifier ci boppam rek day xaar lu ko ëpp lu muy xaar. Looloo koy taxaan nangu muy sonn tey. Lépp lu mu xam ne tey mënu caa sonn, mën na caa bañ a jëriñu, mën na caa bañ a sonn. Kon su nit ki yégee ne moom coonoom bii muy def ci àdduna am na teraanga ju ko ëpp ci àdduna te moo koy xaar su àllaaxira, loolu ku ko gëmloo di nga ko gëm, dina nangoo sonn ngir nit ñi jëriñu su àllaaxira, moom Yàlla fay ko. Kon kenn mënul defar nit te boolewoo ci diina. Donc man foofu laa bëggoon ñu gën a bàyyi xel, xam ne ñett ñi mu tudd kenn moo ci defaruwut, lu ci yàqu moom la, mooy nit. Nit kooku kenn mënu ko defar te takkewoo ko ak Yàlla. Loolu rek mooy problème bi. Am na suñu waxee loolu nag ci saa si day am nit ñu xalaat ci yeneen dëkk yoo xam ne diina sax amu fa wala gëmuñu Yàlla, newuñ ci lislaam te am na développement. Mais même baatu développement ci boppam sax laaj na ñu xoolaat lan mooy développement, parce que baat bi ci boppam daa laaj firi. Parce que est-ce que développement mooy tabax yu rafet? Est-ce que mooy taw bi bari? Parce que nit développement boobu muy wax jumtukaay la bu mu soxla pour jaarukaay rek, mais am na fu mu jëm, mooy ci jàmmam la jëm, ndax dina am jàmm wala du am jàmm. Te xam ngeen ne développement bu dee ne société dafa mel ni penc, mel ni comme nit rek la. Nit lii tax ñu xam ne day màgg mooy loxo beeg tànk bi màgg ndoor, mais su fekkee tànk bi day màgg waaye loxo bi tuuti, kooku daa màggut, daa feebar. Société yu bari ñu jàpp ne dañoo développé, développé wuñu, dañoo feebar. Benn partie bi moo rëy màgg lool, mais yeneen partie baa ngi ci biir am lagg. Donc bu ñu waxee développement, il faut ñu xool société bi Comme benn nit bu taxaw ñu xool lépp ndax lépp màggandoo, mais bu ñu xool benn côté rek jàpp ne bu côté bi màggee rek jàmm am na. Fi mu ne am na ay réew yoo xam ne jot nañ ci lii ñuy wax ci développement ni yëpp, mais terewul ñu ngi am ay problème, parce que développement jumtukaay la bu ñu soxla te yegg nañ ci, mais amuñ jàmm. Donc mën ngaa wax ne ñooñu dañoo néew yi may màggul. Loolu laa bëggoon a jot ni maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Imaam Ibrahima Faye, barakallahu fiik. Contribution bi am na solo lool. Dafa mel ne angle bi imaam daam ubbi woon angle bu yaatu la. Ma woo ki nga.